Ak fàttaliku borom bi la. Kon mama bi nga fàttee fàttaliku, kon da ngay dem fàttaliku borom bi subhanahu wa taala. Loolu mooy lu wér. Kon suñu borom subhanahu wa taala daf ñu digal sax ñuy jàng ay ñaan: rabbana la tuaxidna in nasina aw aqta'na. Ndegam suñu borom moo wax ne ñaan leen lii. Yow suñu borom, bu ñu jàppee loo xam ne dañ koo fàtte wala ñu juum. Kon ku fàtte waxtu passé, boo fàttali ko da ngay julli, mooy ngant la taxoon teggeeku na. Kon Yàlla bu dee waxtu bi julli dafa am waxtu, mooy dafa am waxtu boo xam moom la Yàlla précisé nañ ko julli. Waaye nag bu daroora amee, bu ngant amee, mooy da ngay fay waxtu woowee. Moo tax Yàlla wax ko ki nga xam ni dafa naanoon ba mandi, mu ne: laa taqrabu salata wa antum sukara hatta ma. Bu dee jàngul loxo makka sax, dama laaj ñu jàng loxo lan mooy hatta. Hatta taalamu mooy lan? Ba keroog ngay xam li ngay wax. Gis nga bi gaa yi waxee Moussa ni ko: wa is xultum ya Moussa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan, hatta nara Allaha jahratan. Yow Moussa, ñun de duñ la gëm fekk wanoon ñu fa wanoon ñu gis Yàlla jàkk. Mooy lan? Mooy bu ñu gisee Yàlla jàkk gëm la. Xattaa ba loolu lay joxe, mooy bu ñu gisee Yàlla jàkk gëm la. Xattaa bi moom mooy sart bi, mooy condition bi, mooy xattaa bi. Lii moom bu amee lii am. Kon Yàlla bu ne xattaa ta'lamu maa taqulun, bu leen boo leen mandee, bu leen jege julli ba keroog ngeen di xam la yo. Mooy bis boo xamee li ngay wax da ngay julli. Ni gaa yi xam condition, boo ñu wanul Yàlla jaxatan ñu duñ la gëm. Mooy condition, mooy boo ñu wanee Yàlla ñu gëm la. Kon xataa lay julli. Kon Yàlla wan na ci aay bi ne julli dañ koy fay. Léegi Mbàkke Saaxo jël risque bu rëy, taxaw palaasu Yàlla ni gaa yi bu leen fay julli, ni Yàlla wax ko fenn, ci ñàkk nifoom, ci ñàkk xam-xamam. Wallahi azim, man waa ji ni mu ñemee sànjaafu santaane Yàlla yi, ni mu ñemee mab santaane Yàlla ci ay risques yu rëy, ay responsabilités yu rëy, ah di ci sànq ay doomu aadama, lépp lépp loo xam ne lépp ci xaat boppam la, ak ñàkk bi mu ñàkk dégg la nga arab muy lu doy war. Kon tey yooyu lañ ñëwoon tey di ko leeral. Question yi nag mi ngi noonu. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Mbàkke Sakho, wala yéen ñi nga xam ne jote ngeen ci Mbàkke Sakho, yóbbul leen question yi mu tontu ko. Ndax képp koy jàngale ni kat lii la Yàlla jàngale, da nga indi condition yii bu gàllankooree jullit ñi, fan la ko Yàlla jàngale? Te nag ngeen wax ko nag moom, bu leen nangu wax le xalaat boppam de, ne wax lépp lu mu la wax na indi ay alxuraanu karim, comme neen loolu la Yàlla santoon yonent bi, kon moom na ko indi. Kon question yaa ngoog, yóbbu leen ko Mbàkke Sakho ba keroog ñuy wal bufta bi, wallahi azim du ko tontu. Kon pas-pasu caaxaan la. Kon julli, képp koo xam ni jullee nga ni Mbàkke Sakhoy jullee, mooy ne la wóor ni jaamoo Yàlla, Mbàkke Sakho ngay jaam. Ndax Yàlla sant la ko fenn ci alxuraanu karim, amul fenn fu Yàlla wax julleel nii. Mbàkke Sakho moo ràbb lu ko neex jox la, lu ko neex jox la, dox sa diggante ak yonent Yàlla Muhammad, xëcc la ci boppam. Yonent bi kenn du jullee lu muy jullee, alxuraan a ngi fii, waaye nag man jullee leen ni may jullee, def ay vidéo di jàngal ni ñuy jullee. Léegi moom jox nañ boppam dayo joo xam ni yonent Yàlla man am kon amatu ko. Kon subhanallah, am na sañ-sañ ci dina sañ-sañ boo xam ni jox ko yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad li mu sañ mooy ci dégg du Mbàkke Sakho indi aaya tari ko pare ci. Waaye moom Mbàkke Sakho ñeme naa jël aaya yi, def vidéo, def démonstration ci aaya yi, bu ci nekk moom fi may place am ni lañ koy utiliser, ba pare dugal ci xalaat boppam nag moom. Kon ko topp jàppal ne julli woo, da ngay entraînement rek, te bis boo dee ak sa borom di nga xam ne ci ay caaxaan nga nekk. Kon mbokk yi, loolu la ñëwoon tey incha Allah di ko leeral, di xaar nag ay réponse yu leer ci alxuraan kese nag faxat ci Mbàkke Sakho incha Allah.